Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. L'Observateur mel ni ko naan ak tactique, ndax nag bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi fii ak yéen a ngi ci làng gi. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne def na ayu bës ci tay bi njiitu réew mi di président Macky Sall waxee ci conseil des ministres ne li mu bëgg ci ministre de la justice di jëwriñ ji yore wàllum yoon moo di mu xool yan pexe lay def ba génne ci ñi amoon ay jafe-jafe ci wàllum vote ñu man di vote, waaye itam ñu amnistie ku ci mel ni Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. L'Observateur ne loolee ba mu jibeeg léegi amul dara lu ca topp lu dëgër lu weesu ay calcul ak yaakaar. Ñii naan nguur gi am na lum ca nar, ña ca des di naan wàllu politique moom lépp mën a nekk. Rue 15 angle corniche bi ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ñoom ba fii patt ak organiser lan boole. Enquête yéeni kaay ne wax ji kay dafa jugagul kaw, waaye nag ñoo ngi koy ruumandaat te nag wax mënta ñàkk. Journal bi yokku ci ne amnistie Khalifa Ababacar Sall dafa nar a ubbil ndaw yi fare ci Yewwi Askan Wi yeneen i yaakaar. Waaye itam enquête yéeni kaay nee na maire bu Dakar di Barthélémy Dias jege loolu itam Khalifa Ababacar Sall beneen kaa la nar a doon ci biir kaa yi. Déthié Fall moom itam bokk ci Yewwi Askan Wi ne képp ku am ambition ngir nekk mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 yaa ko teree neex. La mandat ne amnistie bi nu bëgg a def Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall bu doonub gâteau la ñu ne ndax amul poson. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko moo di ne li tax njiitu réew mi di président Macky Sall xëy rekk ne day amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ndax amul lu nekk ca gannaaw. Te nag njiitu réew mi di président Macky Sall ku ko xam ne peegar la ci wàllu politique. Le Quotidien mel ni ko naan moo tax Aminata Touré war a moytu, ndax nag ni muy xataraayoo ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale ba mu jur coow lu ëpp 100 débat, ndama nga ca waaye itam jël bu rëye nga ca. Si du Quotidien ne diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar kay bu fekkee ne ci digg mandeng mi di Assemblée nationale la ñu nekk, waa kujje gi di gaay yi fari ci opposition bi ñoo nar a nekk arbitre bi. Journal bi ne ba fii nag Aminata Touré mooy favori ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la àndal. Ñu ànd ñun dem front de terre xooli Walf Quotidien. Yéenekaay bi xëy di càmbar parti yi di PS, AFP ak PIT, ku ci nekk ak jafe-jafe yi nga am ci kan moo la nar a wuutu. Direct News ne PS moom Serigne Mbaye Thiam li mu bëgg moo di wuutu ndem si yàlla di Ousmane Tanor Dieng, tax ay jegeñaale yi ko yàgg a xaxar ci biir PS demoon sax ba naan wërta bokk ci gouvernement bi ñu mujjee tabb. Liñ koy tuumaal moom Serigne Mbaye Thiam moo di haute trahison, trahison ak terrorisme bu pexe njiitu réew mi jubee léegi kenn dootu ko dégg ci réew mi. Journal Bés Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi ne xeex terrorisme, président Macky Sall dogu na taxaw temm ngir xeex ko ci bépp boor. Les Échos réewum Sénégal États-Unis d'Amérique la utali ngir renforcer ay jumtukaayam ba mën a xeex lépp lu aju ci wàllu terrorisme. Te lii nag moo ngi door ca atum 2019 ak léegi. Décembre 2023 ci la BRT bi di noppi. Lii Quotidien moo ko wax. Journal bi ne Mansour Faye mi jëruñ yore wàllu infrastructure moo ko wax. Nee na bisu rapide transit bi weeru décembre atum 2023 lépp dina yemb ba bis bi tàmbali cee daw. Ñiy jël oto yi daw utali Tiwaawan falan fekk jëwriñ yore wàllu wér-gu-yaram ci Vox Populi docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne lépp yemb na ngir ñu amal gàmm gu mucc ayib ci wàllu wér-gu-yaram ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Yéenekaay bi di Vox Populi itam daal di ci porox ndollu jaaraat ci jaar-jaari El Hadji Mouhamadou Mansour Sy Balxaw mi. Li kenn xamagul ba fii kay mooy fan la wàññi dund gi toll. Su aane xibaar bu neex naka moo cay xeeñ, ndax naka lu ci mel ni diwlin gi ak lépp luy bàyyeekoo ci farine bi moom ci lu yàggul dara dina wàññeeku wàññeeku gu am solo. Journal L'Info moom xëy def gëstu bu yaatu ci palmier à huile ba ñuy defaree ca Casamance. Dakar moom climat beeka alam bi moo ko yitteel. Le Soleil national ne moo tax ba lël bu am solo boo xam ne ilimaani jëwriñ ni di Amadou Ba moo koy jiite moom lañ ciy amal ci ayu bés bi. Bésub tey Libération yéene kaay leneen la fësal ci waxatam. Journal bi ne CBAO yoon daan na ko mu war a fay 11 milliard ci xaalis CFA opérateur économique bii di Bocar Samba Dièye. Yéene kaay bi ne la tax yoon daan ko banque bi moo di ne danoo jaay doole góor gi di Bocar Samba Dièye, nangu ñetti immeuble am, nangu goo xam ni dara jaaru ca yoon.
NSIA Assurance.